Hello, asalaamualeykum suma gaay yi, maa ngi leen ay nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Tey nag xibaar bu neex laa leen indil, mooy waa Gambie yi ñu dëkk Gambia, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ndokkeel si liggéey bu rafet bi ngeen a def si raxasu yi, di toppatoo seen kër yi, di ko eau de javel, di rey bépp jàngoro boo xam ne benn jàngoro sax du jóg. Yéen a ngi def a great job. Ñu ngi leen a tàccul di leen ndokkeel. Yéen sax ma ne mën ngeen a tàccul seen boppa, tàccul leen seen boppa, ndi kontaan nañ yéen torop si yéen. Su fekkoon ne jàngoro bii raxas loxo moo ko rey ak ni ngeen a nettoyé seen kër yi, ni kon te corona dem na, duñ ko waxati. Waaye suma gars yi, maa ngi leen a ñaax leneen li gën a important loo xam ne manqué na, te gis naa ne manqué na si biir Banjul bi, mooy dem xew yi, ceet yi ak ngénte yi ak dëj yi. Ana ñoom Old Boy Jeng, suma mbokki faana faana yi, kaay leen dimbale ma, ma làkk olof bu set ak suma Gambien si. Waaye léegi ñu ngi leen a ñaax ngeen bàyyi seen xel, bu leen demati ci dëj yi, programme yi, ngeen bàyyi social gathering si, because fa la feebar bi yëpp dee jógee. Ñu bàyyi suñ xel bu baax a baax. Su fekkee ne nag da ngeen war a génn, by all means, mun ngeen a sol seen masque yi, mun ngeen a ibaadu. Banjul moom maara de lifin naka la tuddaati, alhamdulilah, xafi dëkk bi yëpp dañ dee ibaadu. Maa ngeen indi yenu, maa ngeen takka dara si seen gémmiñ yi nga xam ne virus bi soo ko lifinee rek doo ko mën a jox keneen. Understand nga? Ba pare ngeen ay maintain es li ñoo wax 6 feet distance. Mën naa koo demonstrate sax right now, ma demonstrate 6 feet distance yi. Nga xam ne dangaa compter one, two, three, four, five, six, nga maintain sa 6 feet distance yaa nit ki. Suma gars yi, feebar bi am na de, feebar bi lu am la, te feebar bi soxor na, te feebar bi dafa reyee. Toog leen seen kër yi, toog leen seen kër yi mooy jàmm yi. Di ngeen sowe seen boppa, sowe seen bu njaboot, sowe bu keneen. Sama gars yi, thank you very much. You guys are doing a fantastic job. Léegi tey lii jeex, ku nekk delluwaat seen sago, waaye ñu ngi leen a ñaax ngeen jël seen matuwaay yu doy, toog leen seen kër yi. Jërë ngeen jëf. I love you all.